Le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Alburax du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na leen Yàlla génne. En route vers le 12 janvier ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Zarko ak Gris Bordeaux. Di ñaanal nag ñëpp tey nag li nga xamante ne ñi nga dugg ci nouvel an bi, 31 décembre bi, di ñaan Yàlla rek képp ku tawat yal na Yàlla fëgg seen bopp. Année bii ñuy dugg nekk année boo xamante ne mooy suñu meilleure année ci barke yonent bi. Zarko ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ju mu jëm, làmb joo xamante ni nag nekk na combat boo xamante ni da cee war a def examen, ndax doon bëreek ay rakkam. Mën nañu wax ne ñoom ñëpp mooy loolu classé na leen. Tey nag mu jël ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, fas yéene waxtaan ak moom. Combat bi bari na coow, voyagé na ñëw, mais chaque jour coow li day bari. Nag Zarko mi ngi soog a am combat, dañ koy bàyyeeg nag mu nuyoo mbokk internet di koy suivre à travers Kewel Info. Sama laqal bi, maa ngi lay ziar père.
Ñu ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi Kewel Info, di nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di leen yëgal ni suñu open press le 9 la, incha Allah, dimanche bii di ñëw mooy suñu dernière face to face. Di ci woo ñëpp, fair play nag lañ soxla, soxlawuñ ci kenn koo xamante ni da ngay ñëw di def lu négatif. Di ci woo ñëpp, xam nga, ci mbër yi fa nekk yëpp, mbëru Parcelles yi, mbëru Pikine yi, mbëru Ngor yi, mbëru Fass yi, xam nga, supporters yëpp, di leen woo ci non à la violence, parce que dafa jot pour ñu seetaat làmb ji naka la ñuy def ba mu gën a sérieux quoi. Parce que bu ñu demee ba ni làmb ay millions lay fay, kon donc war nañ ko gën a organiser waat, surtout ñun mbër yi, ñu jéem a fexe ba làmb ji bu mu yàqoo suñu loxo, ñun ñu ko mujjee. Di wax l'ensemble zone 7B, seen doom yi pare nañu, muy Zarko, muy Papa, nañ ñu jàppale, gën ñu dooleel, xam nga, ba ñu indil leen roi des arènes bi ak empereur bi, incha Allah, biir Grand Yoff. Di nuyu ñëpp nag. Onon bandiraɓe kalpulaar en, min beltima no fewi, on jarama, Allah jarama. Min heeɓi ñalande le 12 janvier oɗo lewru garowo, ñagane men Allah dokku men victoire belɗo e dow Ibrahima Diongue. Di ñaan xam si Laajte mooy yow.
Gris Bordeaux.
Gars xam nañ lépp de, dañ noppi rek. Di nuyu ñëpp, l'ensemble zone 7B ñëpp, képp ku fa nekk rek, képp ku nekk Grand Yoff, bàyyiwuñu kenn. Boo nee Grand Yoff nag, xam nga, wër nga fépp Sénégal ñëpp, monde entier, di sàkku ñaan ci ñëpp nag, di ñaanal, xam nga, ñi nga xamante ni ñi ngi ci kaso yi, Yàlla dimbal leen ba ñu génn foofu, ba ñu bañ fa delluwaat. Di ñaan ñi nga xamante ni ñi ngi ci armeel yi, Yàlla na suuf sedd seen kaw, xam nga, Yàlla xëppee leen aljana. Di ñaanal ñëpp, rawatina suma mbokk Baay Faal yi, xam nga, di leen tàllal loxo, di sàkku si ñoom ñaan. Di nuyu aussi sama wasila Thierno Borom Daaru, di ko santaat bu baax a baax, di santaat Thierno, di santaat maam Thierno Borom Daaru, di santaat maam Thierno Borom Daaru, di sant bu baax a baax kullu Baay Daaru, rawatina ñi nga xamante ni ñooy waa Rii Noreyni ba ca Grand Yoff. Di nuyu sama maam bu baax a baax a baax, di kontaan ci moom, di nuyu sama soxna bu baax a baax, di kontaan ci képp koo xamante ni sama mbokk Haalpulaar la rek, ñu ngi lay sant, di la nuyu bu baax a baax a baax.
Tey nag ñu fekk fii ci Olympique, mais dañoo tardé ndax bëggoon nañoo jël tuuti entraînement ma.
Chaque jour ngeen tardé.
Kan?
Yéen.
Mais yow looy nëbbu kii jël mbaxana bi nii?
Non, ndel bi moo génnagul, xam nga.
Bopp bi.
Ndel bi bëggul di génnee karaw, gis nga. Gaa nee nañ damay watu ndel quoi, parce que dama bijaaw.
Mais man gisaguma fi bijaaw de.
Non, yow bàyyi leen rek, Gris mooy fooy xelam rek. Moom coori ji bàyyi ko ba le 12 lay comprendre.
D'accord.
Yeah.
Zarko, macha Allah, da nga def retour. Chaque jour ñu koy wax retour bi nga.
Nga ñëwoon ci say raq, ñu gis nag ba nga nekkee ci ba nga ñëwee say raq ba pare da nga réussir lépp. Bëre nga ceeg Baye Mandione sax, mais ñu gis ni li nga ñëwoon ñëpp, macha Allah, su ma jumul cinq combats la nga réussir combat yëpp yëpp. Mais ban jàngat nga def ci loolu noonu? Ndax dafa mel ni da nga doon xoolaat sa bopp.
Non, dama du xoolaat sama bopp sax, parce que man, pour man looloo gën a tuuti ci sama capacité. Dama maanaam ñi ma nekkaloon, ñi nga xamante ni ñoo ma wër, ñoom laa bëggoon ñu xam ni seen mbër fa mu nekkoon ba tey jógewu fa. Ñoom laa doon confirmer sama retour quoi. Moo tax combat bu ñu mënti wax damay jël, parce que xam naa ne maa leen mën.
Te ñi nga jël ñëpp dañoo nekkoon ci yoon ñoo xamante ni macha Allah daanuñu leen.
Waaw, mais mi ngi noonu, mooy li ma la wax rek. Ñi nga xamante ni ñoo wër Zarko, ñoo pour ñoom Zarko, est-ce que maanaam est-ce que mi ngi woon fa mu nekkoon ba tey? Moo tax xam nga ma doon jël combat yooyu noonu pour ñoom seen xel dal. Actuellement seen xel, ñoom xam nañ waa ji ba tey fu mu nekkoon mu ngi fa. Looloo tax xam nga bi ñu jëlee Gris Bordeaux, ñoom tiituñu si, ah, tiituñu si, xalaatuñu, parce que xam nañ ni xam nañ athlète bi ñu yor.
Si. D'accord.
Yeah.
Bala ñu ñëw ci Gris Bordeaux, nga nekk meilleur lutteur de l'année, di la ci félicité waat encore une fois. Ñu gis ni loolu yombul, mais tey Zarko retour bi daf ci def benn exploit boo xamante ni tey bu extraordinaire. Nekk nga ci meilleur lutteur, daan nga ci quatre combats yoo xamante ni yëpp, su ma juumul ci booy yi ci nga commencé: mbay guy gi, Ada Fass, Diène Kaïré, Ñaabu Ndaw. Tey loolu noonu, exploit boobu nga def, nekk meilleur lutteur.
Waaw, mais mooy li ñuy wax rek, ñun li ñuy def dañ ko mën, nekkul loo xamante ne xam nga dañ koy forcer wala dara, parce que doomu aadama moom am na loo xam ne bu nekkee ci yow dootoo sonn pour jëfee ko. Loolu kese la, mais ñoom nekkul mbër yoo xamante ni mun nañ jaaxal Zarko, parce que Zarko, li may wax rek, gars yi ay kii lañ, ay métek affaire yooyu noonu de. Ci guerre nii ñoom ay ñii ay pusale lañu, ñii ay mété, ñii ay kii, mais waa ji basoka la de.
Bazooka. Mais ba tey fi nga nekkoon yaa ngi fa?
Dafa leer. Non, ma romb foofu yow tamit.
D'accord. Ah.
Te xam mooy li nga wax sànq dès le début, nee nga ni dañu am combat examen. Après si la gars yi di gën a nangu que ni Zarko bii nii, xam nga, il est prêt pour affronter toutes les autres lutteurs.
Tous les autres.
Yeah.
Macha Allah. Nga voyagé dem Maroc ànd ak sa rak Papa Bari Bari. Ñu gis ni Zarko daan voyage boo xam te ne sax kenn du ko yëg, surtout waa Gambia. Dem nga Gambie wala dem nga ba tey?
Non, fa laa jëm nii, maa ngi fa nii toog. Gambie mooy dernier, mooy mujjee, mooy mujjee, dafa leer.
Mooy dernier kii bi,
Fa lañ jëm léegi léegi incha allah.
ah.
Yaa ñu tere dem, xam naa bu ma demoon defuñu émission dig ñu rey. Moo tax xam nga foog ñu toog xaar la ba nga ñëw, ñu soog a dem. Mais incha allah léegi léegi rek ñu dem bu neexee Yàlla.
Macha Allah. D'accord.
Dem def dernier réglage yi, après ñëwaat quoi.
Maroc ñaata mois nga fa def?
Maroc, est-ce que defuñ fa 4 mois, 3 mois et quelques quoi, 3 mois 15 jours si.
Ay trois. Aha.
Yeah.
Ba nga demee, lan nga fa doon liggéey? Est-ce que li nga doon liggéey dina adéquat ak li nga bëgg ci sa combat ak Gris Bordeaux? Lan nga fa doon liggéey yàgg say rak?
Si, entraîner de matin soir, dem dîner fajar bi, ngoon gi ñu dem salle contact, yëfu làmb rek. Loolu lañ fa doon liggéey, te liñ fa liggéey tamit xam nga xam nañ ni doy nañu quoi. Yeah. Doy nañu, te incha allah li nga xamante ni mooy li ñu war bu neexee Yàlla le 12 incha allah àdduna yëpp dinañ si teg seen bët.
Macha Allah.
Yeah. Du lu ñuy wax quoi.
Bu dëgër bi, ah.
Non, bu wow koŋ bi, xeere bi dafa leer.
Xeere bi. Wallah.
Mooy ñëw le 12 incha allah.
Te daan nga teel a yeewu? Teel teel.
Ba tey, ba tey, ba suba, ba sànq, ba gannaaw suba, teel a yeewu rek, duñ ko mus a bàyyi, parce que dañu xam njëriñam quoi.
Ah. Teel teel. Teel a yeewu. Ah. D'accord. Dafa mel ni am na secret de teel a yeewu bi.
Dañu xam lim ñu mën a. Non, mais te yow Yàlla boo teelee yeewu nag ba joon ba def ñaari raxa yi, jàkkaarloog suñu borom, dis ko soxla yi, comprendre nga? Après yow journée boobu yëpp day neex.
Macha Allah.
Teel a yeew bi du da ngay teel a yeew nii rek jóg di tënax tënaxi de.
Daa nag ay secret.
Non, daa ànd ak ay secret. Da ngay teel a yeew fajar, sangu ba set, julli, xam nga, jàpp ba set, julli sa ñaari raax, jàkkaarloog suñu borom, ñaan ko, xam nga, mu ubbi la yoon wi, nga génn dem jëli ji ko yow.
D'accord. Aha.
Yeah.
Da nga dugg Fass, ba nga njëkkee daan, da nga ne ci Gris Bordeaux laa jëm. Mu nekkoon loo xamante ne nag gëmuñu ko woon à 100%. Mu mel ni li nga doon wax dafa mel ni yow da nga gëm ni Fass ak nu mu mënti xew di nga bëreeg Gris Bordeaux, ndax da nga bëreeg Mbaye Guèye gi, wax Gris Bordeaux, ñu jox la ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass, nga daan Ada Fass, waxaat Gris Bordeaux, bëreeg Ñaabu Ndaw, bëreeg Diène Kaïré du moins, nga waxaat Gris Bordeaux, jël Ñaabu Ndaw, nga waxaat Gris Bordeaux. Lan mooy loolu? Ñu gisee chaque jour da nga doon topp Gris Bordeaux, mais da nga koo gëmoon.
Waaw, mais yow mooy li mu la wax rek, ñun suñu lépp lu ñuy def gëm-gëm la, parce que gëm-gëm moo ñu indiwaat fii nii, gëm-gëm moo ñu jox tey meilleur lutteur de l'année. Kon donc suñu gëm-gëm si la ñu nekk ba tey. Kon parce que ñun xam nañu Gris daan ko, c'est le cadet de nos soucis, parce que yow de notre souci.
C'est le carré Kon Gris Bordeaux.
Si yow tamit da nga dof. Yow mbër bu bëriwul ak Modou Lo rek moo ma jaaxal de. Loolu noonu maa ngi koy wax, xam nga gars yi foog ni waa ji day wax nii rek pour neexal, mais nga ñàkk bëreeg Modou Lo rek moo ma jaaxal de, mais boo bëreeg Modou Lo yow yee mënatoo jaaxal Zarko.
Yaa ngi ko koy wax. D'accord. Mais combat Gris Bordeaux bi am na sax beneen combat bu ñu doon wax, loolu xam naa ko ndax waxtaan nañ ci. Am na sax benn combat bu ma doon wax, mais ñu jékki-jékki à un moment donné carte gi changé. Gris Bordeaux bi choix boobu donte choix la woon, mais combat boobu nan la taxee woon? Ndax ñu ngi doon wax tamit ay Gris Bordeaux Sa Thiès, mais affaire bi dafa jaxasewaat carte.
Waaw, mais moom Gris dafa xam ne xam nga mënul jël beneen mbër bu dul Zarko, parce que bu jëlee Sa Thiès tamit du am sens, parce que Sa Thiès ci défaite la jóge, ci défaite la nekk. Yow munoo nekk VIP ba pare ngay retourner di jël ay mbër yoo xamante ne ñu ngi ci défaite, amul njëriñ. Donc ah yow na la yaaw jaan daal.
Yow daan na ma seet moo ko daan, mais Sa Thiès moo la daan.
Non sa yow Sa Thiès man musuma daan fu ma daanee, loolu kan moo ko fekk? Doomam fekkeewu ko, sama doom fekkeewu ko.
Mais Sa Thiès daan la stade Iba Mar.
Yow loolu am na 15 ans ak léegi, amul njëriñ déedéet.
Waaw, mais daan daan la rek. Ah,
Modou Lo ñaata la bëreeg Balla Gaye?
deux fois.
Balla Gaye ñaata yoon la bëreeg Eumeu Sène?
Ñoom ñëpp 2-2 la maa ko daan wax.
Ah waaw, mi ngi noonu. Kon kay moom bu fekkente ne yow da nga ni kii yaa ko mën kay, ngeen bëri benn yoon rek nga ragal.
Sa Thiès laa ragal.
Ah da nga dof, doo xool.
Est-ce que boobu Sa Thiès bëggul nga def exploit comme ni mu def?
Mu yow seen waa kër yëpp kenn ñemewu ma nga ni.
Est-ce que Sa Thiès bëggul woon yow nga def exploit yi mu def?
Non, man sama exploit dépendrul ci moom de.
Ah,
Yow boo xoolee mbër géejawaay yëpp ñi ci bëreeg man yëpp kenn dootul sawar bërewaat ak man.
la ilaha illallah.
Yow man kenn ma ñam ñamaan ma de.
Biir yooyu.
Non biir yooyu noonu de.
D'accord, léegi ñëw sa combat ak Gris Bordeaux, combat bi taxaw, coow li bari, ñu ne Zarko nag booy la daan noggatu, mi ngi soog a yéeg, mu yéeg li nga xamante ne mooy classement VIP, am combat boo xamante ne dañuy xaar Zarko def ci exploit, te ki ngay bëreel foo ko natt egg na fa, muy Gris Bordeaux. Ah, fu mu egg? Maa bëreeg Balla Gaye,
Yow nga toog 50 ans daanoo kenn foo egg fa lay.
mais ak lu mënti xew, même buy daanu tamit chaque jour gars mi ngi bëri.
Ah waaye yow tamit gars yi nañ jël jàmbaar yi moo gën, nañ jël jàmbaar yi bëri ak ñoom. Ñi ngay wax VIP yi duñ dara, nañ jël jàmbaar yi, nañ wàcc jël jàmbaar yi.
Mais Gris Bordeaux jël na la VIP la la
Waaw yow mi ngi soog a teg paa. Ñoom Modou Lo da leen woon yoon. Modou Lo dafa jël booy yi gën a wow koŋ, booy yu xeere, caw leen caw yu metti. Ñoom loolu la ñu war a def, bàyyi seen di utante ñoom seen biir, amul njëriñ. Parce que seen ñoom mënatuñ duy stade, stade yi ñun ñoo koy duy. Nañu wàcc jël booy yi. Ama seen pourquoi pas mënul jël Franc.
Mais gars yi xam lu ma jaaxal leen di rey bu ne Zarko bu ne ñoom te dinañ Zarko ak ñoom Balla Gaye ak ñooñu ñoom moom génération wala léegi Zarko bi ak bee.
Yow man ñoom Balla Gaye di ay sama ñoom morom papa. Yow ñoom Balla Gaye di ay paa.
Ah,
Yow tamit yow sa ñun Sa Thiès mooy suñu morom.
d'accord,
Mais ñoom Balla Gaye duñ seen morom ñoom. Ñun xam nga suñu dégagement ak suñu fulla ak fayda moo ñu yóbbu foofu quoi.
d'accord.
Parce que Yàlla def na ñàkkuñu ko, loolu moo ñu indi fi ñu nekk.
Mais Gris Bordeaux ñi nga daan bëree ak Gris Bordeaux dafa am différence, parce que ñoom tamit instant bi 9 points la ñu wax. Ah, Diène Kaïré da ciy bëree, Ibou Afia da ciy bëree, te dégg nga fan yi 9 9 yi. Mais est-ce que tey Gris Bordeaux ñi nga daan bëree ak Gris Bordeaux am na différence, ndax mosoo bëree ku mel ni Gris Bordeaux sa carrière?
Ci làmb quoi ngay wax, bëre dóor, bëre dóor ngay wax.
Waaw, mais mosoo bëree ku mel ni Gris Bordeaux.
An kay mu bëre ñu dul Gris Bordeaux, usine doole moo ëppoon doole Gris Bordeaux fuuf, gën ko nganday te bëri nañ. Yow ñoom Baye Pël ñoo ëpp Gris Bordeaux, ñoom Xaadim Gajaga astafurla yaaram 2, ñoom yaaram ñooñu ñoo ëpp Gris Bordeaux bii nii actuellement doole fuuf, gën ko ñàbb.
Mais Gris Bordeaux bi gis nga ko mooy bi bëree ak Ama Baldé pampa.
Yow dëgg ma ne yow ay Ama yëpp maa leen mën, nga ma ay Ama Baldé.
Mais Gris Bordeaux bi bëree ak Ama laa la wax.
Gris Bordeaux mooy loolu, palaasu Mboro la, bu tàngee day bàyyi. Ama Gris Bordeaux
Mais réellement yow xam nga Gris Bordeaux,
moom après le 13 lay xam ne kon Zarko bii lii moo tax mu noon daan gaay yi.
Zarko Gris Bordeaux day xeex de, dafa mën a bëre. Waaw, yaa yaay kay, yaa yaay na alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dana wax xam loo may wax mën a xeexu Gris Bordeaux, man dama ko lijjanti. Gris Bordeaux moo xeexam nañ jàll nële. Yow man te yow Gris day xeex ak man.
Pampa.
Yow man naa xeex ak paa. Ah waaye wax ma leneen waaye Fatma Dia paa dinaa xeex ak moom.
Mais lan moo tax kon nga jël paa bi?
Waaw mais pour daan ko dama koy daan.
Mais gis nga Gris keroog face à face,
Moom na ñëw jébalu rek mu nooy. Mais déggoo ma la, na ñëw jébalu rek mu nooy, mais bu ko deful moom day metti ci moom.
gis nga keroog face à face, yaa ngi nax sa bopp de. Dégg nañ ko lu mu wax de, ba le jour si rek lay wax ci Bordeaux.
Cey Bordeaux am na xew bu rëy.
Mais côté technique, techniquement yi ñaar
Amul technique mënul xeex.
lan?
Amul technique mënul xeex.
Mais da ngay nax sa bopp, mais ñi lay seetaan.
Gris Bordeaux ban daan bu exploit la fi def, bu extra daan Gris Bordeaux daan rek ñëpp jàpp seen gémmiñ.
Tyson daan Bombardier,
Man Tyson yow Bombardier nga xam ne Gris Bordeaux dafa trois appuis soog ko daan.
daan Tyson.
Tyson nan nu mu daane Tyson? Tyson moo def kele di. Tyson moo ko mbaar Gris Bordeaux tuur ko. Ñooñu tamit ñun seetaan nañ Gris Bordeaux.
Daan Baye Mandione.
Baye Mandione lan lañ def? Dañoo dóorante, Baye Mandione jël coup. Amul leneen. Ak non, man dama la nga wax ma bëre. Bëre ban bëre bu extra xool boo xamante ni Gris Bordeaux daan na rek ñëpp jàpp seen gémmiñ.
Kon da nga jàpp ni Gris Bordeaux amul bëre bu extra, amul bëre bu lay jaaxal.
Mais mënul bëre, dafa mun bëre. Non, amu ko, amu ko. Gris Bordeaux yow dafa ñu mun a jaaxal ci bëre, dafa mun nekk. Loolu munul, loolu histoire du ko bind. Gris Bordeaux daan na Zarko, histoire du ko bind. Zarko daan na rek lay bind.
Ndax nga ne histoire du ko bind?
Non, jamais, parce que moom mënu ma daan, mënul nekk.
Zarko est-ce que nekkoo da nekkul da ngay fooye sa xel mi?
Waaw, baax na. Xam nga yàgg naa la wax le 12 22 heures sama kër ngay ñëw, fa nga may fekkaat.
Mais keroog gis nañ face à face ba coow li bari na, yaa ngi ko doon ruubee ba mag benn coow ak Maodo, coow li bari foofu noonu.
Non, dañ doon waxtaan rek. Maodo du ma coow moom. Maodo c'est waaw, xamel la, je vais pas dire un ami, mais xamel la bu ma jox cër, ma jox ko cër, mais du ma coow ak moom. Dañ doon neex rek di xam nga di animer signature bi parce que suñu liggéey la. Donc boo nit ki nag boo nekkee sa liggéey da nga koy respecté, jox ko cër, jox ko li mu moom, fexe ba nit ñi bëgg ko. C'était juste ça, mais Maodo moom duñ coow man ak moom, wax dëgg Yàlla.
Mais tey biir nee nga Gris Bordeaux amul xeex bu la jaaxal, amul bëre bu la jaaxal, kon donc mën nañoo gis Zarko def ci moom benn exploit bu jaaxal gars yi ci Gris Bordeaux.
Wallahi azim, Sénégal fi la ñuy jaaree tam ma dëmm. Man du ma wax de, man dee naa la làmb ji moom dañoo fecc, dañoo def lépp, waaye bu dof dofloo ba arbitre ni prip prip, non kon mu bàyyi àddina, xam ni Zarko mën a teel a yeewu, lépp ay ñëw, mbaamu xuux yeeg lépp, saw mbaam yeeg lépp ay ñëw, dara du des.
Mais da ngay indi sawu mbaam beeg yooyu noonu da nga daan indi doo ci wàññi.
Tamit man la mbëru njaago yi nag, njaago Grand fi man rek la ñuy topp.
Mais parce que dafa am ñoo bari dañ doon wax, am na ñu may interpellé naan Zarko connecté du njaagoog nangam.
Non tamit xam nga man su ma juum la, est-ce que aw ma trois ñetti turandoo yoo xamante ni ay njaago lañu, ndax ndam si Yàlla ambu taam bu góor man la ko tuddee, Saara sama copain bi nekk Koungheul, c'est un médecin chef, doomam taam man la ko tuddee, te ñoom ñëpp ay njaago lañu. Njaara du aussi xam nga bëri na quoi.
Da ci am ay xarit quoi, am ci ay mbokk.
Non, dam si amay xarit yu yàgg yu non mbokk pas tel sax tel en tant que tel, mais am naa si ay xarit te dëkk naa ak ñoom tamit, bokk naa man ak ñoom terrain, football nañu ak ñoom, xam nga bëri naa ay xaritu njaago quoi en fait.
D'accord.
Loolu moo ma boole moom te Grand Yoff ku fa dëkk xam ne xam nga njaago yi dañ fa yàgg te xam nga dem nañ dafa dañ dem ba xam nga bokk ak ñoom, kon donc loolu kese la. Mais booy min comme ɓiɗɗo pullo booy 100% doomu pël bi ak lébu bi ngay waxal. Yee non du Fass, man ak Gris Bordeaux la.
Mais benn adversaire boobu moo la fa dese dafa.
Gris Bordeaux moo ma dese Fass te dama koy daan, xam nga ñu def ma quatrième tigre de Fass mu jeex, man parce que man maay représenté Ndakaaru, loolu kese la.
D'accord. Mais da nga ko ëppale Dakar. Gris Bordeaux ëppale woo ko Dakar.
Jo Gris dëkkul Ndakaar, Gris waa Ciki la de.
Mais Medina la xam.
Dama ne la waa Ciki la, Gris waa Ciki la.
D'accord.
Medina liggéey rek moo fi indi papam ba Gris ñoom Gris ñëw fi. Ñun ñooy borom Ndakaaru, ñun man la sëtu Ula Yum. Yee man la sëtu Ula Yum, man la sëtu Ibra Binta Gueye.
D'accord.
Yee man sa maam mooy borom Ndakaaru.
D'accord.
Yee man maa moom fukki penc yeeg ñaari. Yee man la borom cëddeem guy salaan ngot ak yàq jëf, man maay borom, moom amu fa dara.
D'accord.
Di woo waa Ndakaaru yëpp, bëj géeru Ndakaaru yëpp, di leen woo ci bés bi ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax.
Nga
Ñun ñooy borom Ndakaaru.
Ba tey mu amaat beneen coow boo xamante ni gars yi dañoo gis image yi, affaire yi xaw leen a jaaxal, muy Zarko ak Niang bu Ndaw. Zarko gars yi neen day noggatu booy ba pare def leen xarit, man moo ma jaaxal. Gis nañ tamit Maroc yow ak Niang bu Ndaw yéen ngeen di entraîner, ñu ne yéen ñaar yéen a fa joxante woon Hervé, mais tey sa relation ak Niang bu Ndaw nga dem ba koy entraîner, gis nañ image yooyu noonu.
Non, joxuma ko rendez-vous moom. Ñun man bi may dem su ma juumul ñun ñoo ko fa njëkk de. Man xaw ma ni sax moom mi ngi foofu, peut-être mu njëkk ñu fa, mais man xaw ma noonu mi ngi fa. Ñun bi ñuy dem dañu programmer suñu dem bopp dem. Après bi ñu demee ba foofu xam nga mu gis ñu man ma yëg ni mi ngi foofu, xam nga ma fexe ba ñu gisante, mu ñuy entraîner ndoo ensemble, loolu kese la. Parce que sénégalais la, may sénégalais, te ñoo bokk benn métier bi ñuy def, te muy jeune nekk xale, ma xam ne kii nii xam nga am na avenir te am na yenn aspect yu ko manqué, pourquoi pas mu jege ñu, xam nga ñu am luñ ko dolli, loolu kese la. Mu jege ñu am luñ ko dolli, xam nga di entraîner ndoo, di demandoo salle, di demandoo din, xam nga di sport la, di demandoo, di defandoo boxe lépp. Parce que sport Sénégal foog ñu xam ni lamb bu jàllee nous sommes tous des frères. Lamb benn maanaam benn du ma ni sax seconde ma sax seconde ay tiercé la rek, xam nga boo xamante ni moom ngay jox téléspectateurs yi, après bu jeexee jeex na. Après bu jeexee ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que du ñu ay noon.
Parce que gars yi bu ñu jël làmb jëm pour jëm def mbëri ay noon, du ñu ay noon quoi. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu te ay frères lañu. Kon donc bu ñu bëree ba pare, war nañ mun a jàppalante, war nañ mun a seet si wante. Pourquoi pas kenn waru si mun a sax tuddee nit moroomam doom, te gis nañ ko fi. Donc kon loolu kese la, mais nekkul loo xamante ne xam nga lu ñu lu ñu lu ñu lu loo xamante ni lu ñu programmé la wala dara. Moom Géejawaay lay représenté, man Grand Yoff laay représenté, mais nekkuñu Sénégal, xam nga génn nañu hors secteur. Donc pourquoi pas ñu bokk benn liggéey, ñuy ànd di ko def comme joueur yi ni ñu koy defee, comme ñëpp ni ñu koy defee. Loolu kese la ah.
Zarko bu lalu lañ gis ci combat bi, da ngay bàyyi xel, da nga am lalu bi lan la, da ngay bàyyi xel Gris Bordeaux wala da nga jàpp ne combat bi di combat wax?
Man bàyyi ma xel ku Yàlla bind.
Lalu bi lan la?
Non, waaw, mais du question lëlu sax, parce que boo gisee ñu lëlu toog, dañ nekk ak suñu raq, bëgg a def ci moom li nga xamante ni Yàlla def na jëlee nañ ko fu nekk. Comprendre nga, mu xam lan mooy sport ak sport bi lu mu koy jëriñ, ñu concentré wu ci moom ak si ñun. Xam nga, loolu kese la. Xam nga, sport du ay wax, du topp média, du topp kacaw kacaw, du dugg ci ay détails. Sport dafa laaj boobu fekkante ni da nga bëgg a egg benn niveau bi, foog nga sérieux, foog nga teg ko ci yoon, te moom mu nangul loolu, xam nga, teg ko ci yoon, xam nga, ñu encadré ko di ànd ak moom. Loolu kese la, mais du leneen, parce que wax ju bëri tamit taxul nga daan kenn. Ah, boo bëggee daan da ngay liggéey, da ngay liggéey, ñax jëriñu. Loolu kese la.
Ko le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Alburax du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.